Bisimilah du jàmm mbokk yi, ndeke yoo sëriñ bi bëri na sëriñ su daan génn naan diw moo daan, diw moo man wala diw mooy gañe. Ndekete yoo jëmm ji moo leen ko daan wax, mës sa feeñ nag ci écran. Jëmm ji mooy sëñ Jësbu Touré. Tey dama ñëw ngir mu leeral ma. Am na nag lu ma wax sànq, nee na ma showbiz bi muy musique sénégalaise dana am rayante bu mag bu ci xew. Dinaa ko laaj yan artistes ñoo nar a rayante. Jëmm ju bëri baatin la te borom xam-xam la. Mësu leen koo gis muy jéem a génn ci écran, mais tey maa ko ne sëñ bi mënoo toog di vocal sëriñ si di leen seetal, wala ngay génn naan sëriñ diw génnal wax ne diwee daan, te yow mi leen koy wax du génn leeral askan wi yaay kan. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee lii xew ci dëkk bi. Mbokki, jëmm ji mooy sëñ Jësbu Touré. Sëriñ bi, dalal ak jàmm, ñu bàyyi la nga waxtaan ak mbokki Sénégal. Ak ban sëriñ tamit nga amal problème ci war gu mu war ay client am, nga war koo dénoncer en direct, ban sëriñ la?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo leen di siyaar bu baax. Di siyaare dégg ak sa waa équipe bi. Di siyaare surtout internet bi ak képp ñu ci liggéey. Tey nag da ngeen ma seet si ci lu am solo muy wàllu ñaan. Te xam ne fii réew mi toll wax ji bari na lool.
Allahu akbar.
Waaye itam am ci naqar lool, naqar xol.
Looy wax ni?
Ndax damaa toog ci sama ruq di jaamu Yàlla.
Waaw.
Ñu jàngal ma, yar ma. Bi ma noppee ci daara gi ma dem gëstu ci xam-xam. Doon ko ci samay waajur, doon ko ci samay maam. Kenn musuma gis ci écran.
Dëgg la.
Bari waa na sëriñ soo xam ne ñi ngi ci biir réew mi.
Waaw.
Lépp lu xam suba ba ngoon ba xëy di ko wax ci écran, man maa leen ko wax.
Waaw, dégg nañ loolu.
Politique bi.
Waaw.
Nam demee lépp. Macky Sall ba Sonko ba ni Sonko faloo.
Waaw.
Lépp ci sama xam-xam la.
Allahu akbar.
Làmb ji.
Waaw.
Bépp mbër boo xamante ne bii ne taxawal nañ ko.
Waaw.
Kay daan ak kay daanu.
Waaw.
Ci man ñi mii la ñëw ma seetal leen, wax leen la ci xew.
Yaa ko daan wax ay sëriñ.
Wallaahi asim. Maa ko daan wax ay sëriñ ñu daan génn daan ko wax, waaye tamit doo ñu nangoo leeral.
Ñoom dañ daan génn ko wax.
Waaye tamit nag fan yi dafa am loo xam ne metti na ma lool.
Waaw.
Am na koo xam ne mi ngi génn di ma attaqué.
Waaw.
Vocal yaa ngi nii.
Allahu akbar.
Bépp vocal boo xam si def na ko.
Waaw.
Moo xam politique bi la. Moo xam làmb ji. Ma ne ko diwee daan ak diw ak diw. Ak kàddu yam ma fa tontu.
Waaw.
Lépp ngi nii, dara dañut. Te su xefee dinaa ko génnee ci internet bi, ñëpp xam ne moom xamutoon dara.
Waaw. Allahu akbar.
Te it fan yi may wax yow sax moom daa commencé am ay problème ndax dibi baa ko bàyyi léegi lépp lu mu wax day fen.
Waaw. Waaw. Et yow lay wax ni
Lépp lu mu wax day fen.
Allahu akbar.
Awma temps di sosal kenn. Awma temps di waxal kenn. Man xawma yi. Man liggéey jaam Yàlla xam.
Maanaam moom dañ ko daan seetloo, mu ñëw ci yow nga seetal ko, wax ko ne mi demee, mu génn wax ko.
Dan ko daan seetloo ay clients yi bitim réew ak clients yi fu ne.
Waaw.
Mu jox ma seeni tur, ma seetal ko, joxaat ko ko.
Waaw.
Su ko defee day mel ne mbir mi moom la, fekk du ci dara.
Léegi yow mi nga xamante ni yaa man loolu, kon tey nit ñi danañ kontaan ci jàkkaarloo ak yow ngir jëflante ak yow direct. Léegi intermédiaire amatu ci. Sëñ bi, ñu waxtaanee seet, ban seet moo gën a leer ak ban seet moo gën a gaaw ci génnee sarax, sëñ Jësbu Touré?
Jërëjëf, ndax Alxuraan dane wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Ñaan seet mooy buntam. Seet nag moom dama fi ñëwul ku Yàlla bind. Te si lépp dañ koo teg ci Alxuraanul karim. Te nit ki suñ ko seetalee ba wax ay mbiram ak ku mu mën a doon ak fu mu mën di nekk, da jàpp ne dañ koo xam te xamuñu ko.
Waaw.
Da jàpp ne doon nit moo ñu wax ci moom te nit waxuñu ci moom dara. Seet moom da ak jafe-jafe bu nit mën di am. Damay seetal nit sax ba xam ñaata fan ko defee ci kaw suuf.
Waaw.
Surtout ku feebar ba feebar jaaxal ko. Mu ñëw ci man, dinaa ko feebar, dinaa ko seetal, wax ko feebar bi nan la ko dunde duggee, fan la ko duggee ak ban façon feebar la ak ñaata suur la fi amaat.
Waaw. Waaw.
Te suñ jëflante ci wàllu sarax ak i ñaan, barke Cheikhul Khadim, feebar ba su dee liggéey la, su dee def-def la, su dee rab la, wallaahi asim dina tàqali ko moom.
De mais waaw, sarax, waaw. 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 Day tàqale ko moom.
Bari waa na nag ñoo xam ne maa ngi doog a feeñ ci écran, waaye ku ma dégg ci bitim réew jëflante nan ci yooyu.
Waaw. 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 Allahu akbar.
Seet moom ñëw ku Yàlla bind benn.
Waaw. Loxo lii de loxo nit la moom.
Lii dama ciy def di ci dindi.
Waaw. Loxo bi.
Dama ci wax doomu aadama bi ba mu juddoo, bis ba mu juddoo, waxtu wam ganesee, lim nar a am ci àddina, lim nar a ñàkk ci àddina, wallaahi naa sim dama koy wax ci nit.
Waaw. Allahu akbar.
Ñaare ba tamit duxut ci loolu, dama ci fal nit di ci folli nit ak foo mën di nekk, surtout ñi nekk bitim réew nag soxla ay kayit.
Waaw. La
Dégg nga, dama cee yor secret yoo xam ne bari waa na sëriñ soo xam ne lépp lu nu am ci man lan ko roote. Damaa yëngu yëfi gone ndax duma gone.
doo ko ne.
Waaw.
Sëñ bi, dama dégg ñu naan sëñ Jësbu Touré dafa am secret bu ko Yàlla may ci ñàppantaan, mu ciy noob di ci liggéey. Dégg naa ñàppantaan yaa ngi ciy jàpp góor ak jigéen di leen ci boole ba kenn dootu leen mën a tàqale ci seenu dund.
Dëgg la, noob moom ku dut man rek maa la ci man.
Waaw. Allahu akbar.
Bari waa na sëriñ suñu noob loo fii li mu njëkkoon wax. Fii.
Firnde laa fi am.
Waaw.
Bari waa ñoo xam dañ may woo. Ah sëñ bi yoroo foofu loo xamante ne bii ne dama am noob de, dama am ku may nangam nangam. Suwaat ma jox la secret bi. Suwaat nga jox ma seeni tur, ma liggéeyal la ko. Nga am ñooña am ci ñoom lan bëgg ñu jàpp ne sëriñ bi moo ko def, fekk man mii la.
Yaa ko def.
Te dama ko daan def te Yàlla tax. Waaye loolu lépp dakk na bis naka tey. Li tax loolu mooy tappale yi moo bari. Sëriñ si nekk ci internet bi tappale. Man ñaata nit ñoo may woo waxtu wu ne ñuy joytu si ñàngam si nangam si nangam, lu lépp ay tappale la. Te bariwaar ñoo xamante ne bii ne ci sama suuf tànk si lan féete.
Dëgg la.
Tollu ñu ma fenn ci xam-xam.
Ci lu wér.
Noob nag kii mooy ñàppantaan. Dama fi def di ci dindi.
Yëkkati ko.
Waaw, dama ciy def di ci dindi.
Di ci dindi. Allahu akbar.
Ñàppantaan nag mag ñi xam nañ ko.
Waaw.
Diggante moom xas na càpp dootul bàyyi. Moo xam jëkkër ak jabar warante ginnaaw am ca.
Waaw.
Wala ki nga xamante ne bii da nga koo préparé war koo takk. Ñu dem ba ci biir kàddu yi war am ca. Lu mu mën di doon. Soo suñ ci déggante incha allah rabbi sa xol dina sedd. Te nag lii moo gën a tuut ci li may defar.
La ilaha illa. Sëñ bi dama dégg ñu ne xam-xamu lasraar, xam-xamu xaatim, li nga ci xam dafa bëri. Bala ma lay dugal foofu, fas tamit dinaa la ci dugal. Dégg naa am ñu naan la borom fas gi, lu waral loolu?
Lu wér nga wax. Ndax sama sañoon sax lii kane na ma koy defal waaye du ma ko defal sama bopp ndax mënuma ko. Fas gii nag fukki fas-fas la, fukki fas-fas la ak ñaar.
Waaw.
Ki nga xamante ne bii dafa nekk bitim réew.
Waaw.
Ñoo ngi laa gën a insisté ci li may wax ndax dama leen yërëm.
Waaw.
Waxtu wu ne dañuy bëgg ku leen dimbali waaye mënuñoo tasee ku leen dimbali. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, seeni soxna wan leen ginnaaw wala seeni jëkkër wan leen ginnaaw, incha allahu rabbi fas gii suñ ko déggantee 3 fan gën ngaa bari 7 fan.
Waaw.
Su ma neexee sax na 24 heures. Waaye suñ borom nag dafa day doxal ay mbiram nu ko neex ba duma ko jiitu ci dara. Incha allah rabbi suñ fi déggante wala ki nga xam ne itam dafa nekk bitim réew wala Sénégal gi ak fu mu mën a nekk ci réew mi di liggéeyal tubaab, bërëb ba mu nekk ak entreprise lu mu mën a demee bëgg faa féete kaw, incha allah rabbi suñ fi déggante dina féete kaw.
Waaw. Waaw.
Ak ci yeneen ak yeneen nag yoo xamante ne yu bokkut ak loo xam ne ci fas gi laa ko liggéey. Waaw.
Dama dégg ñu ne am na xam-xam boobu da nga koy liggéey mais ci ay picc. Dégg naa am na picc yooyu saraxe am nit ki càngat goo ko jox mu sangoo ko, su ko defee wërsëgam mën na koo sonal, mën na bëri wërsëg loolu daal.
Waaw, ki nga xam ne dafa tëju, ki nga xam ne tey dafa nekk bitim réew, maanaam am na ñoo xam ne dañuy tukki waaye dañuy wër réew ak réew, jóge fee dem fee, jóge fee dem fee, mel ne seen wërsëg bi dafa tëju. Am ñoo xam ne dañuy dem te duñ ko tey. Am ñoo xam ne buntu buñ fëgg day tijjeeku. Picc moom ngay wax dama koy jël.
Waaw.
Su ma jëlee turu ndeyam, turu baayam, wérdu ci fanaanoo ko 3 fan, nga xam ne picc mi sax day mel ne day dëkke woor.
Waaw.
Te loolu nag mbiri suñ borom la. Def ci laa fi def, su ma ko bàyyee fépp fu mu aw, su ma ko woowee tegtal ba ma ko jox incha allah rabbi bunt bu mu fëgg dina tijjeeku.
Waaw.
Ñaare bi itam damay joxe ay cangat. Man nag ci Alxuraan laay ñaan, ci Alxuraan ci boppam ci lay ñaan.
Ci nga ñaan. Tàllal lii.
Waaw. Tijji ko moom bari waa na ñu nekk bitim réew, bari waa commerçant yu nekk fii ñoo xamante ne bii ne ginnaaw Yàlla liñ jot a am ci mën mii la ko suñ borom jaarale.
Waaw. Dëgg la.
Waaw. Jërul may tàllal lépp sax, waaye tijji ko lépp lu ñu koy defee nit na ba nga koo seetal ak loo mën a bëgg, dan lay xoolal ba xam say mbir lan moo tëj saw yaram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy liggéey di am waaye dundul mën a, maanaam dundul mën a dajale. Day mel ne lu jaar seen loxo day jàllaat. Am ñoo xam si ni dañuy yàqule.
Waaw.
Am ñoo xam bunt buñ fëgg day tuj. Am ñoo xam ne mbir mi day dox ci ñoom di dox ci ñoom ba si yàgg jamono ñëw mu naqari lool. Ñooñu ci seen biddiw ci boppam la dépendre. Am ñu nit ku ne def am biddiw, nit ku ne def am tabian.
Ci lu wér.
Kon nit ki mënoo koo ñaanal salaamaaleykum suñu ñaanal bayra laa bëgg, liggéey laa bëgg, da nga ko war a seetal ba xam kii lan mooy jafe-jafeem, lii muy sabab lan moo tax mu yàgg koo sabab lu amu ko.
Ci lu wér.
Wax ndax wa nunazzilu mina qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Alxuraan lépp ngi ci, lépp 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 ngi ndax suñu moom da ko wàccee ngir loolu.
Lépp ngi ci. Dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Kon nit ki waaye nag man bëgguma nit bàyyi ba am jafe-jafe doog jub ci boppam, ndax des fois nit dalay woo daan liggéey muy neex, dawul fàggu dara ci ay ñaanam, dawul fàggu dara ci aw yaramam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga gis koo xam ne dafa nekk ci relation digganteem ak soxnaam, doo ko def lenn ci ñaan, ñu xëy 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 yàqal leen, ñu xëy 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 seen liggéey taxaw.
Yàqale ko.
Ndax ñaar ñi bokk ndey ak baay rek dana yàqante. Da ngay nekk ci entreprise war faa jiitu nit, mu yoo xoolee bëtu dooma fi jiitoo, ndax dañuy yàqante.
Waaw.
Bari waa loo xam si ni ci doomu aadama yi loxo moo leen koy def.
Ci lu wér.
Te lu si war nag bala ma ko jëflante doomu aadama dinaa ko xool, defal ko ay cangat yu ko tijji, defal ko loo xam ne da koy su dee ab liggéey la dina toj, su dee cangat yoo xam ne dina ko war a tijji, dina ko war a tijji.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Ñu waxtaanee leen tamit lu am solo la. Lan moo gën a gaaw ci may nit ki ay papier, ki bëgg këyit, moo xam ki nekk ci bitim réew wala sax ki nekk fii bëgg visa bëgg a tukki, ambassade yi ñu ngi refoulé rek.
Waaw, loolu moom dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax dañ ciy am tegtal yu bëree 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 bëri yoo xam ne ñi nekk bitim réew xam nañ ko dara. Ndax bari waa na ñoo xam ne sonn nañ ci këyit lool ba dina mu ngi sax décoration di wax bu leen décoration. Da ngay taseeg ki la suñ borom war a booleel. Ndax hôpital boo gis Sénégal am na margo.
Ci lu wér.
Margo bi la ko waral mooy ñii dañuy faju génn, ñii faju des fa. Te médecin bu ne tiim na malade boo xam ne malade ba faatu ak malade ba génn ñoo bokk benn tawat, bokk benn garab, benn médicament bu leen faj. Waaye kee suñu borom da def ci nammeelam mu tane, kee def suñu borom def ci nammeelam mu dem ci margo bi.
Ci margo bi dëgg la.
Kon nit ki bul ne ñaanal nan ma gisuma résultat, déedéet, damay déclaration, déedéet. Kayit moom su ma la seetalee ba xool la sab sarax ba wax la ko ba génne la ba, ndax kayit dama ci duggal nit xalwatu. Am ñoo xam si xalwatu mooy seen mbir, am ñoo xam ne cangat mooy seen mbir, am ñoo xam ne sarax mooy seen mbir, am ñoo xam ne takk mooy seen mbir. Ñett yëpp dama ko liggéey ci xalwatu. Lu si ëpp nag mooy lu si ëpp nag ci kayit ci xalwatu laa ko liggéeyee. Kurus muy liggéey bu metti nag.
Waaw.
Képp koo xamante ne bii ne gis nga ne da ngay déposé ay kayit wala ngay dem te la nga bëgg amoo ko, incha allah rabbi suñ ko jokkoo di nga ci am ndam.
Dañ ci am ndam.
Waaw.
Sëñ bi, lu gën a gaaw ci sunguf, dégg naa sunguf am na ci xeetu sunguf yoo xamante ni maanaam li ci Yàlla def maam doy na waar loolu, dafa gaaw trop ci tijji doomu aadama wala sax aar doomu aadama.
Waaw, sunguf moom ndax bariwaa na Alxuraan li ma wax ne bayiwu dara, Alxuraan bayiwu dara. Bariwaa na loo xam ne su ay Alxuraan yoo xam ne ay bi danaa la mooy faj nangam, ay bii mooy may nangam, ay bii nangam ak nangam. Ay bu ne nag wala saar wu ne soo ko bindee am na sunguf su muy composé, am ren lu muy àndal. Alxuraan nag moom mën na lépp, waaye nag soo fi defee sunguf wala nga def si reen, xëy na loolu ci mag ñi lañ ko jëlee, fi lañ ko mag ñi bàyyi, day tax yoon wi gën a gaaw. Waaye Alxuraan moom lu mënut amut.
Lu moom amul ci lu
Waaw, sunguf moom sunguf rek dama ci cangat nit ci tijj ko, dama ciy cangat nit ci wërsëgam yokk. Sëkkatuma nag Alxuraan sunguf rek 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 laa la wax. Bari waa na ñu ma jëflante bitim réew ñoo xam si ay nit ñu xonq tubaab yi, ñooñu moom ay sobe lan, kenn du leen jox Alxuraan, waaye lu ci ëpp ci sunguf laay jëflante ak ñoom, te xalaa ku li xam suñu borom doo fi defal ndam. Sunguf bu dul sunguf junne, lenn lu ne garab gu ne fam nekk mën naa la ko wax, mën naa laa wax la muy faj, mën naa laa wax la muy may ci wërsëg, mën naa laa wax na la tijjee doomu aadama
ci lu wér.
ci lu wér.
Néew kàttan dégg naa rab mën na koo sabab, waaye tamit feebar mën na koo sabab, ak lu mu ci mënti doon rek, lan nga jàpp ne mooy solution bi?
Waaw, néew kàttan maanaam rab da koy sabab, feebar da koy sabab. Am ñoo xam dañuy feebar maanaam dañuy tële, am ñoo xam si nag dañ leen liggéey, am na ñoo xam ne nag dañuy fowe seen bopp. Ñu si ëpp nag ci jeunesse bi danoo fowe seen bopp. Fowe seen bopp soo ko yàggee def da ngay dem ba sa awra day fasu, day dellu ni mu war a jógee, ndax awra ñëpp xam na ne sidit la. Sidit googu nag su demee ba bank ba fase, deret ji war a circuler, tàngoor woowu mu war a am day dem ba dootu ko amat, day dem ba kàttanu jug dootu ko mën a mënati. Léegi nag su loolu amee, am nañ fi butéel yoo xam ne kilifa gu mag a ma ko jox, ma gëstu ko sonn ci lool, ci wàllu néew kàttan lay dox. Am naa sunguf yoo xam ne mi ngi nii moom tamit kilifa gu mag a mag a mag moo ma ko jox, ñu jar bu ko, day dem ba bitim réew ci CP yi, day dem ba bitim réew ci CP yi, ñu bëree bëri xam nañ ko ci bitim réew.
Waaw waaw waaw
Bu fekkente ne bii da ngaa néew kàttan ba yëgoo dara, warul mënatoo sore ci sa soxna, juróom-ñaari takk mooy traitement bi.
waaw.
Képp koo xam ne te moom amul lenn lu muy def ci sa yaram, amul benn jàngoro bu muy doole ci sa yaram, xanaa moo fa yaate ci yeneen jàngoro. Waaw, moom mi moom waa réew mi xam nañ ko, waa bitim réew xam nañ ko. Waaw, surtout ki nga xam si day sëytalu yëg bànneex, day dal góor, day dal jigéen. Waaw.
Sëñ bi, loo ñu mën a leeral ci tey kànnaar doomu aadama tëj?
Waaw, kii moom dama ci ni ma fi mënee tëj nit, noonu laa fi mënee tëj nit.
Waaw
Soo déggee mën a tëj, li ma ci jublu mooy ki nga xamante ne bii ne dafa bëgg, dafa am ku mu nekk la bëgg koo takk, wala ñu dem ba si biir war am ca, moo xam tubaab la, moo xam américain la, wala ñi nga xamante ne bii sax damay ñëwaat léegi ci ni waxoon, maanaam seeni borom kër wala seeni njëkk da leen war ginnaaw, wala ñi nga xamante ne sax seeni bërëb liggéeykaay, moo xam entreprise la ak bu mu mën di doon, bëgg nga faa jiitu, wala bëgg nga faa am loo xamante ne bii sa ki nga nekkal loo ko wax mu ne waaw, incha allah rabbi tur yooyu soo ma ko joxee dama koy tëj ci kànnaar bi.
waaw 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 dëgg la.
Kànnaar bi nag su ma ko tëjee ba def ko li ma koy def, ceeb ji nekkul ne nit da koy teg bët.
Waaw
Li fekk ceeb ji ak xomb li su ma leen tàqalee, li fekk nit muntu jël seet ceeb ji ba gis ko, boole ko xomb bi tijji ko, xalaa kulli xaalin say mbir kenn du ko tee baax.
waaw waaw dëgg la.
Waaw, kànnaar bi moom li ma fi def moo gën a tuuti loolu, waaye temps bi ak may wut.
Taa may cat tamit dégg naa dana solo doomu aadama.
Waaw,
Nga ne ma cat dugg na ci showbiz bi, ak cat ñan la jàpp, ak lan nga jàpp ne mooy xew ci showbiz bi?
cat moom Ni ko yéen di waxe woon rek, maanaam cet moom dafa nekk loo xam day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Nit maanaam da ngay jékki-jékki nit jékki-jékki, surtout maanaam artistes yi, jékki-jékki rek na fël, doo xam fan la jógee, riir mi topp ko, dañuy dem ba ci biir doo ko déggati wala doo ko gisati, wala sax yaa ngi ko gis mais lu mu def dootutul neex askan wi. Loolu rek cet da koy def, loolu nag leneen da koy def. Waaye tamit nan def attention. Ñoom nan def attention ci at mu bees mi ñu jëm. Gis naa ñaari nit ñoo xam ne
Waaw.
seen bakkan mën nañ cee des.
Waaw. La ilaha illallah.
Kenn ki ci langue politique bi la, kenn ki ci seenub langue la.
Allahu akbar.
Te lépp lu ma mas a wax nit, bis dina ñëw nga gis ko. Te lépp lu ma mas a wax nit, su la neexee nga bindu ko denc.
Leer na nañ.
Waaw.
Sëñ Jazbou Touré, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp nag di wax ne am na seetkat bu jigéen boo xam ne xam na ma xam waaye na noppi.
Waaw. Non, allahu akbar. Dafa ñuul wala Dafa ñuul wala dafa xees?
Na noppi de. De nan bàyyi noonu rek. Na noppi. Waaw, xam na ma xam na noppi. Sëriñ sii ma lay wax nag xam na ma xam na noppi.
Dëgg la.
Waaw, di wax askan wi buñ tayal ci ñaan, buñ décrassé wu ci ñaan. Sëriñ saa ngi fi, Yàlla may ñi ngi ci, buñ mas a décrassé wu.
Dëgg la.
Waaw, ndax suñ borom lépp loo xamante ne bii ne da koy may doomu aadama mën na koo jaarale ci keneen.
Dëgg la.
Maa ngi yee doomu aadama yépp nag, suñ dee ñaanlu nan xam xàmmee borom xam-xam te xam borom xam-xam.
Waaw.
Aaju nag Yàllaa ko yor, moo koy faj. Dañuy sabab rek nit dong laa, du ma wàlliwu, du ma xutbu, du ma dara. Waaye li tax nga yaakaar ma ba agsi ci man ba demee ñaanloo, yaakaar joojee fajal naa ko ay doomu aadama ba tàyyi. Moo tax rafet njort googu laa continué di am. Kon maa ngi ñaax askan wi yëpp, toog seetaan sa bopp wóoratut, ndax nit ñi léegi bàyyeetul ak kenn Yàlla.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañu fagaru li leen di fàggul seen alal ak li leen di musal ci seenu njaboot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu fekk si woon muy borom xam-xam di borom baatin di kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, di jëmm ju Yàlla baaxal. Dégg ngeen li mu waxtaanee ci xam-xam, waxtaanee am na solo. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.